0 Dakar, Radio Futur Média. Bonjour à tous et à toutes, amis auditeurs. Di leen nuyu te di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di wax ni am nañ mbégte lool dellu si fii ci biir rajo bi. Mu mel ni 5 heures moo toftal lu toll ak 20 simili. Ma fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Ndaje, comme nañu leen ko waxee woon. Altine ci boppam dañuy ñëw ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy ay folk acoustique ak ay soul yoo xamante ni fii lay xewee ci suñu réew ak yi ca bitim réew, ñu indil leen ko. Waaye tamit lu mel ni talaata bu ñëwee, ñu daal di leen wanaleeg ñi nga xamante ne ay Sénégalais leen di liggéey ci wàllu musique, nekkuñu Sénégal waaye di représenter un peu partout Sénégal, partout dans le monde, boole kook ñi fi ne daal di leen koy jox. Àllarba ja ñëw, ma daal di ñëw ci salsa bi, daal di leen koy jox ba ngeen kontaan. Tey nag dama ñëw ci ngoyaan, àndandoo ak yéen ak traditionnel, fas yéene leen cee bégal nag ba 17h50 minutes ci kattanu Borom bi. Ñu àndandoo. Bu ñu koy door, dañ koy door rek ak loo xamante ne nii loolu lay doon. Kon mu mel ni waañ wi tàng na, soxna sang ci ngir bëggal njaboot gi. Kon nañu def mooy daal di leen di delloo njukkal rek, ànd ak yéen ba tey.
Ndeysaan, xale yi wax ngeen dëgg. Xaaral na ma dugg si ci ñi tax ñuy woy Saalum, muy Salif Ba. Jeri koli mi ci nimbi tege yi. Bara wejji bara tey tey. Njaga yande ba jaam mi ci ngëdd mi ci kër Demba ñaan. Njoolam ba sundoo mi ci néegi naa ni koy.
Avec Nyatamba sur RFM.
Di leen teral ba xëy jébbal leen suñ borom, muy Salif Ba, mooy góoru Aysata Ba, di góoru Awa Ba, di góoru Faat Ba. Yal na ko Yàlla lafal cat.
Ku mooy Ndey Diouf mu Serigne Fallou. Ba mu génnee ñaari album yi yàggul, benn bi mu def ko traditionnel, benn bi mu def ko moderne. Waaye ci ay waxam soo koy déglu doo juum, ndax li nga xamante ni moom lañ daan woy, ndax ngoyaan boo ko déggee histoire am laa lay bëgg a ñëw nga dem fa nga xamante ni fa la soqee ko. Waa ngaa bu duñu mën duñu ma weddi, dañ koy woyal koo xamante ni nii da koo yeyoo, daal di maanaam buñ la tegee ba nga toog, daal di teg li nga xamante ni mooy bool yi, soxna yi daal di commencé teraange yi di ñëw, ñu lay woyal say maam, di la woyal la nga def ci lu baax. Loolu yëpp buñ ko boolee moom laa leen andil tey ci seen émission ndaje. Bu ñu dajee day neex, ndax ndaje mi tey ngoyaan la ak traditionnel, lépp suñu ko boolee ngir bëggal leen ci rek yéen ñi nga xamante ni yéen a taamu rajo Futurs Médias. Ci la bokk Moustapha Mbaye, albumam bu bees bi woy na ci woy wu am solo.
Loolu mooy Tuuba, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, ku dem Tuuba. Kaay gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Tuuba, baya alif reduya. Loolu mooy Tuuba, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, ku dem Tuuba. Kaay gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Jawa baya alif reduya. Loolu mooy Tuuba, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, ku dem Tuuba. Kaay gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, du dem Tuuba. Limousine baa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, du dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, mu dem Tuuba. Kaw kay gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, du dem Tuuba. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahum. Demukaay baa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, du dem Tuuba. Bi xidmatin aw biwubin aw adiyaate. Sun baa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Kaay leen, kaay leen, du dem Tuuba. Man Tuuba li abdin muridin saadiqin lahum. Saxaar gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Bi xidmatin aw biwubin aw adiyaat. Saxaar gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Sumtun wujuhun tawilun baadahu saarun. Musul baa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Sumtun sumtun wujuhun tawilun baadahu saarun. Saxaar gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Yaral xafaaya bi ayni qalbi saayiratan. Musul baa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba. Lay biro ba ca Ndar di biro bu gouvernement. Wax leen biro ba ca Ndar di biro bu gouvernement. Kuñ ñi sëriñ ñi la tuubal nga ni man ab donga laa. Saxaar gaa ngi nii, ku bëgg a dem Tuuba.
Cheikh al Islam, chantre émérite du Tawhid, Hafizul Quran, poète hors pair, éminent islamologue aux pensées généreuses, immortalité et éternité s'extasient en vous. L'imam des imams de son siècle, lumière des lumières, vous êtes Baye Niass, Baye Niass, Baye Niass. Alfu salaati ma salaami man bay alal abibi Sayyidil Tijaani.
Maa nga woon biir Saalum toog di wax ni am na loo xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp, bu ñu ko di fàtte day tax nit gën a am jom, waaye tamit da lay gën a dolli fit ci lépp loo mën di doon. Daal di dugg tamit ci këru diine yi, ndax bu wooyee Baye Niass, kon nag ñëpp koo xamante ni yaa ngi déglu émission bi, kon ñuy sargal ki nga xamante ni mooy Baye Ndiaye ak soxnaam Penda Condé. Nee na mi ngi koy sargale waa Niassène yëpp, Baye Thiam Taïba Niassène, ñoom ñëpp yëngu nañu jamono ji di wax ni ñu ngi ci ndaje. Kon nag ñu ci kontaan di ci ànd ak yéen bu baax a baax a baax, di ko sargale tamit ki nga xamante ni mooy suñu président directeur général, monsieur Mamadou Ibra Kane. La nouveauté, c'est Aïda Samb, ñu ànd ak moom ci Saraba, single la, mi ngi waajal génne album bu.
Ak yéen ci 94.0 Dakar, mu mel ni waxtu ñu cërale woon jeex na tàkk. Mu nekkoon seen émission ndaje ci alxames di nii lay demee. Di leen ko fàttali, ngoyaan lay doon traditionnel, fàttali démb, andiwaat li fi baax, jox leen ko yéen ñi nga xamante ne xamu leen ko, maanaam ba muy génn boobu fekku leen fi, waaye tamit am na ñoo xamante ne xamoon nañ ko, am luñ ca dundoon, mu leen di fàttali lu bëri. Loolu tamit moo ñu tax a jóg, amis auditeurs, di leen jox dox daje ci kàttanu borom bi altine lay doon 17h15, 18h moins 10, ànd ak yéen ci RFM. Mu nekkoon Ñaatamba seen sélection wu tey. Di leen wax ni suba bu leen ko fàttee, ki nga xamante ni mooy Sidaat Cuun ci ngoon gi dina ñëw dalal Souleymane Faye. Su ma jugee xibaar yi ci topp, suñ ca paree ki nga xamante ni mooy DJ Kolos ñëw ak yéen ci seen émission wu tey. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax ne ñi fi jaar ñëpp dégg ñu seen tur, ñi ngi jéggulu. Ku ci mel ni Tata Mama Saint-Louis di lañ ko tudd, Roger mi ngi jëppal, ki nga xamante ni mooy Habib Diaw Sandaga ak Thiam Bour Géwél, Modou Faye artiste la diwaanu Thiès. Ñoom ñëpp kontaan ci sélection wu tey bi. May kontaan ci yéen bu baax a baax. À lundi incha allah.
RFM.
Jëli bàyyi naan sangara duñu ko jaay doole. Jëli bàyyi naan, jëli bu rafet bàyyi naan. Jëli bàyyi naan, jëli bu rafet bàyyi naan. Jëli bàyyi naan sangara duñu ko jaay doole. Man bu ma tukkee naan su ma jibee bàyyi naan sangara. Man bu ma tukkee naan su ma jibee bàyyi naan sangara. Sangara duñu ko jaay doole, te jigéen duñu ko jaay doole. Sangara duñu ko jaay doole, te jigéen duñu ko jaay doole. Jëli bàyyi naan sangara duñu ko jaay doole. Mana so daan jawar may du yoro faala alkayri bada njaayoy newo mana xeembaay ndana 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 te dëgg la. Jëli bàyyi naan sangara duñu ko jaay doole. Yéen bi day mandi, falaat day mandi, rosa day mandi, rikalees bi day mandi.
Publicité sur RFM.
Bésu tey gii, promo flash bu amul fenn la ñu jagleel client Orange Money yi, bonus bu tolloog 100%, maanaam loo jënd ci crédit rek ñu may la lu toll noonu. Ngir bokk ci, jënd leen 100 dërëm ci crédit mbaalu ko ëpp ci seen compte Orange Money, tapé leen dièse 144 dièse, daal di dugg ci xëtu jënd Orange Money, yónnee leen, fay leen, maa ngeen jënd ak seen portable. Bonus crédit bi numéro yépp lay wootee, waaye mënuloo ko séddoo.
Orange. Ça continue avec les rendez-vous hebdomadaires du Terrou-Bi. Jeudi 19 avril, venez savourer au restaurant gastronomique du Terrou-Bi les meilleures pâtisseries, les meilleurs desserts et sucreries seront au rendez-vous ce soir-là.
La soirée sucré champagne à seulement 27 000 francs par personne. C'est le jeudi 19 avril au Terrou-Bi. L'événement de ce mois, c'est le dîner dansant avec Philippe Montero au Salon des Princes du Terrou-Bi, vendredi 20 avril à partir de 21h. Spectacle, repas, tout compris. Eau, boissons sucrées, café, pour seulement 18 000 francs par personne. Philippe Montero au Terrou-Bi, à voir absolument pour seulement 18 000 francs par personne. Réservez, vous allez vous régaler. Ne vous le faites surtout pas raconter. Les places sont limitées. Renseignements et réservations 33 839 90 39 33 839 90 39 ou rendez-vous sur le www.terrobi.com. Terrou-Bi.com. Le Terrou-Bi, un autre monde, le vôtre.
La Maison de l'Égypte ñoo leen di proposer ay produits électroménagers de qualité, ay téléviseurs LCD, ay mini chaîne, ay micro-ondes, ay réfrigérateur, ay gazinière ci ay njëg yoo xam ni mënoo ko am fenn, mobilier de bureau yu design. Ñu daal di am service après vente boo xam ni liggéey dong mooy seen métier, da noppi dañoo xarañ. Dañ leen di invité ngeen ñëw visiter suñu showroom ndax gis bokku ca. La Maison de l'Égypte ñi ngi nekk avenue Albert Sarraut. La Maison de l'Égypte, un choix judicieux.
Communiqué du Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés. Le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés porte à l'attention des réfugiés et demandeurs d'asile libériens vivant au Sénégal qu'il procédera du vendredi 20 avril au samedi 21 avril 2012 à l'enregistrement des solutions durables dans le cadre de la clause de cessation qui interviendra le 30 juin 2012. L'enregistrement aura lieu les jours indiqués de 9h à 14h au Bureau d'orientation sociale, le BOS, situé en face de la piscine olympique au Point E à Dakar. Il permettra de recueillir les décisions finales des réfugiés libériens du Sénégal par rapport aux solutions durables, à savoir le rapatriement volontaire et l'intégration locale afin de prendre les dispositions adéquates avant la fin de leur statut le 30 juin 2012. Par conséquent, le HCR invite tous les réfugiés et demandeurs d'asile libériens à venir déclarer leurs intentions de solutions durables, accompagnés de l'ensemble des membres de leur famille et munis des pièces d'état civil permettant